Su kay na, comme ni ma la ko waxee rek sànq, ancien premier ministre bi nekkoon candidat ci élection yi, muy Ahmadou Ba, démb nag amal na ab ndaje bu nga xamante ne ni dafa ñaaxaat ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy ay àndandoom ak maire yi nga xamante ne nii dajale woon na leen fa. Nee na nag élection législative yi dañ ko war a préparer ak responsabilité, comme nuñ ko waxee rek, muy nouvelle responsabilité. Ay kàddu yu bëri nag jib na fa, ñu nemmeeku fa itam ne kii di Madiambal Diagne, wax nañ ni confirmé que ni ci ay listam lay bokk. Dem ba tey nag mooy coow ci réseau yi. Miñ ca noppee, moom Cheikh Omar Anne mi fi nekkoon ministre, moom itam yëkkati na ay kàddu, daal di nier li nga xamante ne ni moo di liste yooyu ñuy wax boobu ba tey, ne dafa am ñenn ci autorité yi fi nekkoon doon gérer li nga xamante ne ni moom moo di dëkk bi, que ni dañ leen tere ngir ñu aaye ngir ñu bañ a génn bi réew mi. Nee na nag loolu amul, te nee na gisul kenn ku ko xamante ne ni rek mën na ko téye pour mu génn réew mi. Demandé waale nañ fa itam libération wu kii di Lat Diop mi nga xamante ne ni fi mu doon ni loxoom ma nga ca takk der ya. Boobu ba tey daal coow la fi mu toll nii nag. Ay ndawam sax wax nañ ne daañu def seeni pexe ñoom itamit xeex, manifester bu ko jaree, ngir rek ñu daal di bàyyi seen ndaw boobu Omar Bun Khattab Gueye. Li gën a fës ci mbir yi daal mooy Madiambal mi nga xamante ne ni dugal nañ ko ci liste yi démb ba ñu ko annoncé. Boobu ba tey nag gars yi ku nekk nag am nga regard boo ci am.
Man li jàngat bi ma njëkk a def, mais man bu ma bokkoon Benno Bokk Yaakaar, dinaa am ngor ak jom ngoo xam ne du tax ma woote. Loolu moom dinaa ko bu may gisee Farba Ngom, gis gaaw Lat Diop yeeg yooyu, loolu moom bu doon ni ma gisee ñuy taxawee, man bu doon am nañu jom wala ñu am lu ñuy jomb tuuti, war noon rus di woote wala ñu teg leen dara sax ñu koy yuux. Teg nañ fi nit ñu lu ne, wax nañ fi nit ñu lu ne. Looloo tax li ñun ñu naan sànni wooy sànni mii dem di dellu soit xooxu siddéem sax ëpp na ci. Loolu da àddina del def lu baax rek. Pour man li ñu doon def mu dalaat ci seen kaw, lu leb la la dañ koy fayee ko par force. Léegi nag bu dee kaaw Lat Diop, foofu laa njëkkee. Ñiy jug naan dañ koy xeexal, ñooñ dañuy nax Lat Diop. Dañ koy nax, te ñoom ñi koy wax gëmuñu ko, parce que Lat Diop ba muy mën dëgg-dëgg di nekk directeur, jiite LONASE, nekk ministre des sports, la mënul woon, la ndaw yooyu mënul woon dara ci moom ci Géejawaay, parce que Lat Diop mosul gañe Géejawaay. Khadija Mayakor moo ñëw gañe ko Golf Sud. Bu dee ville de Guédiawaye mosu fa am dara. Nagam bi muy mën di jekku, mën a demal boppam, nekk ci liberté am, la ko ndaw yooyu mënulul dara ci politique, du waxtu wi lañ ko koy mënal. Na wut ay avocats yi baax, xool ni muy défendre boppam. Man bu ma ko doon xelal, loolu laa koy xelal, parce que gars yi da ngay nekk ci kaso ñu kon di la dóor nag. Beneen bi ci topp, bu dee Madiambal, li ma wax dem ma ne langub noonu moo daf mel ne coalition yi bari noonu la leen tëggee. Mais fii ci kaw Madiambal, le fait que ñu dugal ko, c'est leur liberté bu dee am na quoi, parce que man gisaguma liste yuñ fi dégagé ne diw moo ci ne, parce que defar liste yombewul noonu ba nit mën ci li. Nit nag mun na déclarer sa candidature ne moom dinaa bokk ci liste sangam. Da ngay gis sax ci internet bi, ci liste Pastef ak keneen, da ngay gis ku bind ni déclare naa sama candidature, bëgg naa doon député. Bëgg ko nag ak mën ko day wute, comme ni mu ko doon waxee démb. Kon tey jii Madiambal am na droit wu déclarer sa candidature. Léegi nag Madiambal déclaré na ko, mais est-ce que Amadou Ba di ko dina ko nangul? Ji nga def ci am loo xam ne nit ki bu lay sedd ci gaalu xaj bu la ca fekk. Amadou Ba, ñu bari danoo jàpp ni ñi ko wër ñëpp mooy ñun tuddoon ci ay dossiers, ñu doon ay daw làqu pour làqatu ci moom pour jàll. Léegi nag député gi, c'est juste pour am immunité parlementaire. Wolof yi dan na fas wi raw kenn du ko wàcc. Mais Madiambal dafa bokk ci fas yi jël ndaare. Maanaam Amadou Ba bu bëggee def une mauvaise publicité sur sa campagne, na jël Madiambal Diagne. Madiambal amul lu mu mënul. Li mu yàqal Amadou mooy ëpp li mu ko mën a defal politiquement. Kon tey ji Amadou Ba, pour man, bu waree dem élection, am na droit tànn ku ko neex, mais tànn aussi ak ñi ngay àndal. Fi may tëjee rek, dama gis choix bu intelligent bu Sonko def. Ñu bari ñu ngi ne Pastef de, man dama ci am beneen jàngat boo xam ne sax dégguma ñu bari di ko wax. Mooy boo newoon coalition Diomaye, ci biir coalition Diomaye am na ñu ci bokkoon ci nguuru Macky Sall, am ci ay dossiers ci wàllu yoon. Tey boo leen dugaloon ci liste yi, ñu jàll doon député, ñu dem ba bis ñëw.
IGE wala Cour des comptes wala OFNAC jàpp leen, seen tur feeñ ci, fekk ñoom ñu doon député. Mais loolu problème bu ngand lay doon ci Sonko, surtout ñoom ñu woote jub, jubal, jubbanti, bonne gouvernance ak yooyu. Léegi nga gis ci koo xam ne tey ñoom investir noonu ko mu doon député, corps de contrôle jàpp ko. Loolu fa la ko Sonko di waxee nit ñi. Le fait que mu tëju ci Pastef, di tànn ñi muy àndal di dem, loolu am solo la. Te ñun Sénégal dañoo war a jóge ci tànn ki ñu neex. Mais danoo war a tànn ki neex askan, mais as koo xam ne bu ñëwee dina nekk un bon député pour nekk un bon représentant du peuple.
D'accord, jërëjëf.
Mais le choix de Madiambal, bu dee lu am la, baaxul pour Amadou Ba.
D'accord, mi ngi noonu. Son bu gis nga démb ndaje ma la fa xew, yuux yi bëri woon na fa lool, di réclamer nag ñu bàyyi Lat Diop, Madiambal itam mi nga xam ne dañu ne dañ ko dugal ci liste yi. Am nga ci jàngat?
Dañ cee dugg wala moo dugal boppam?
Son bu nag yow tamit, nee nañ moom ci biir liste yi kay.
Ah, mi ngi ci biir.
Waaw.
Waaw, bu dee dëgg la de, dafay may dëgg Sénégalais yi nga xam ni nee nañu Madiambal liggéeyul woon. Waaw, parce que bu fekkee journalisme la, gisuma lu ko gën a noble, gën koo dox, gën koo nekk liggéey boo xam ni bu dee teraanga àdduna nga ci wut te teg ko ci njub, mën nga ko ci am. Parce que pour nit ki dem Assemblée nationale, faa mu soxla journaliste. Pour nit ki mën a siiw, faa mu soxla journaliste. Pour nit ki mën a def yu baree bari pour liggéey réewam, day soxla journaliste. Te moom Madiambal journaliste la. Comme journaliste nag daal, jàpp naa ni ci carrière am amul lu mu tële wala lu mu mënta wax bay dugg ci ay liste di wutali Assemblée nationale.
Mais Ahmed Aïdara ci média la nekk, mais.
Non, bokkuñu ñoom ñaar ay possible, bokkuñu ñoom ñaar. Ahmed bokkul. Gis nga fi yeneen nit yoo xam ne ay journaliste la ñu woon, Pape Djibril Fall ngi ni te dafa dem. Mais bokkul ak Madiambal. Madiambal fi mu toll nii daf bu doon kii la, ma ne mi ngi ci fin de carrière am. Li mu war a def rek mooy fexe former boy yi, après nekk ci leen. Ñaareel bi nag mooy am na ci nit yoo xam ne liste boo leen gis, lu ñu xañ ñoo leen ko xañ. Madiambal nag bu liste, maanaam bu fekkee ni Amadou Ba la moo ko bëgg a dugal ci listam, wala ku ko bëgg a dugal ci listam, na xam ne ñooñu moom pare nañ pour perte seen 15 millions. Dafa am ay têtes yoo xam ne ma jigéen soo bëggee gagné, bu leen jël, maanaam buñ la jege di la kaasal sax ëpp na, waxuma laa nga leen di dugal say liste. Loolu moom defe naa ñoom bu dee liir nañu askan wi, liir sénégalais yi, waruñoo nangu Madiambal di ci dugg. Loolu preuve bi ma la ciy jox rek, waa ji Ousmane Ngom, lu taxoon ma ni woon ay jamono fu mu dugg bu dee APR la sax du ma leen voteel seen diiran nguur, daa am fu ñu jaar. Maanaam dafa am nit yoo xam ni Sénégalais dañ leen a suur këll, ku leen dugal sa kër mooy yow kër ga mboosóor la, yàqu na. Madiambal nag ci la bokk. Dama jàpp ni nañ ko bàyyi mu yem ci journalisme, loolu la xam. Am na lu mu présenté wu ci sénégalais, am lu mu def ci régime bi passé, am nu mu doxalee ba sénégalais, yenn sénégalais am nañ ko xoolee. Ku bëgg a gagné wala nga am majorité assemblée nationale, wala sax nga bëgg a am 40 députés wala 80 yi gaa yi amoon, ba fa Madiambal.
D'accord.
Waaw.
Alaaji, dégg nga li xew démb. Cheikh Oumar nee na moom kenn mënu ko tee mu génn, fippu na. Nee na nag nañu bàyyi di ko wax ne dañ ko boole ci liste yi. Réclamé nañu itam libération wu Lat Diop ba ndaw Géejawaay yi nee nañ daañu ko xeex ba ñu.
Waaw, xam nga toog ci sa biir nekk.
Waaw.
Tëdd sàngo.
Waaw.
Ma noppi naan bu kenn mënu maa tere génn néeg bi moom. Te yow yaa ngi sàngu di cuuraay di bëgg a kii, xool nooy mën a def ngir gën a mën a nekk ci néeg bi. Loolu moom dañ naan ko na génn rek, buntu baa ngay kañ. Moom nee na kenn mënu koo tere mu génn, na génn rek. Na génn rek, comme que kenn mënu koo tere. Léegi na génn. Ah, yow tooto ñu ne ngi nga ne kenn mënu maa tere ma génn. Loolu doo ko wax ci biir kii bi, yow da ngay dem fañi kiiwee ba noppi ne leen kenn mënu maa tere ma génn, mais doo toog fi nga toog naan kenn mënu maa tere ma génn. Te parce que waajoo génn, parce que xam nga ni boo demee doo génn. Ñoom xam nañ ndax danañ génn wala duñ génn. Madiambal, wax dëgg fa Yàlla nag, lii mu def lu honnête la.
Ah.
Waaw.
Ànd ci
Madiambal ànd ak Amadou Ba ñu liggéey dem pour wuti député. Liste boobu mën na caa dugg. Déet, même liste la rek, benn lañ rek, benn.
Alaaj, bu ko digal.
Déedéet, baax na.
Non, non.
May ma ma ñëw. Baax na.
Bu ko digal.
Baax na, parce que Amadou dafa war a xam ne Madiambal nit ku ko mën a jàppale la.
Boo nee da koy sacrifier. Amadou lay sacrifier.
Li mu ko mën a yokk bari na.
Lim ko mën a yokk, macha Allah, bari na.
Ah, lan la Alaaji wax ñu ko?
Mooy Lim ko daan yokk rek ba tax ñu ànd. Loolu la Amadou di wët.
Te Madiambal loolu la, incha Allah nañ ànd ci liste boobu. Liste boobu vraiment man liste la boo xamante ni bi mooy xam nga liste boobu moo xam nga ànd yi may gis nii moo nekkul ànd yu sincère, waaye ànd Madiambal ak Amadou dafa sincère.
Mais yow Amadou Ba ànd ak moom.
Mais Alaaji,
Ànd yu sincère la kañ. Depuis kañ lañu ànd?
yàgg na.
Depuis kañ lañu ànd?
Yàgg na.
Kon kañ bu ko Amadou xalaatee ne Madiambal mi dafa war a dugg ci ay listam, loolu kañ wax dëgg fa Yàlla seeni mbir la.
Loolu Alaaji baaxul ci Amadou Ba de.
Du dëgg ah.
Baaxul ci Amadou Ba.
Yow looy wut ci lu baax ci réew mi ngay wut wala ci lu baax ci Amadou? Ñun li suñu yoon ci lu baax ci Amadou.
Amadou baaxul ci réew. Amadou Ba baaxul ci réew mi.
Déedéet, man wutuma lu baax ci ah wutuma lu Ah kañ.
Mais Alaaji warut ànd ak moom. Parce que bëgguma Amadou wàcc fa mu nekkoon ci élection yi.
Ah kañ, ah kañ, ah kañ, ah kañ, ah kañ.
Boo deful ndànk nag fa mu nekkoon ci présidentielle da koy wàccaat.
Non, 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 ala kulli haal dañuy wàcc. Bàyyi leen rek ñu
Ñu ànd.
Nekkoon ci présidentielle
parce que lañ leen waxal dañ leen a augmenter mais amuñu ko. Incha Allah danañ wàcc. Mais Madiambal mii Amadou wax dëgg fa Yàlla dafa war a nekk ak moom xaritu benn parce que xarit lañ. Moo tax wan ma sa xarit nag ma wax la li nga doon.
Nga doon.
Maanaam Amadou, Madiambal day fésal kan mooy dëgg dëgg Amadou Ba.
Madiambal.
Waaw, Amadou Ba bu ñëwee moom dana fexe ba camoufler.
Mais est-ce que xaritu benn bakkanam la Alaaji?
Non, benn bakkan la. Amadou bu ñëwee dana fexe ba nëbb ne man ak Madiambal moom bokkuñu dara. Mais Madiambal moom saa yoo ko gisee booy bu mu bir la ni mook Amadou mii ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk xalaat,
Kiif kiif.
ñoo bokk vision.
Walaay bokkuñu benn.
Waaw, parce que amul kenn koo xamante ni kii yow tey ku normal nga ci réew mi, comme li may tudd li ñuy tuddee normal, ku Madiambal di ñu lay njort sax di tudd naan ma nga ca sa liste.
Moom mooy doon Amadou.
Buñ demee ba ne ma nga ca liste Amadou nag kon wàcc nañ. Xam ndoor
Waa léegi
Waaw,
bu demee ci
sa
moom laa la wax
waar wàcc na.
waa gox sa waa gox de nee nañ daañu xeex ñoom pour ñu démb wax nañ ko ca ndaje ba pour ñu bàyyi leen.
Waa booy maa ngi leen di encourager ci loolu ñuy def. Comme que nee dañuy xeex ngir Lat Diop.
ñu xeex.
Ah, ñoom nee dañuy xeex.
Waaw,
Ñan ñooy xeex?
Seetaan leen.
Ñan ñooy xeex?
manifestation nee nañ dinañ manifestation de.
Waaye seetaan leen. Seetaan leen ndax danañ xeex.
Ñan ñooy xeex?
Booy xam nga li Omar wax sànq looloo ci ne.
Ndaw géej waaye
Maanaam jéem a ñoom ñoo ne dañuy xeex.
Yow na encouragé koy xeex Alaaji.
Booy yi duñu xeex. Pour ne Yàlla kenn du ko invité. Nañ dem xeex. Police yaa ngi fi, lacrymogène yaa ngi fi.
Ñaar de dégg naa ku koy waaj doo ko def.
Nañ dem xeex.
Xeex ak may.
Danaa xeex.
La jël ñu doon dimbali daa bari de.
Xam nga ñoom dañu xamul, xam nga dañu defe ne xam nga Ousmane Sonko mi ñuy bëgg a def moroom du seen moroom. Ousmane Sonko no dafa national, maanaam dafa international sax. Yaa ngi dégg, parce que fépp fépp ay riir. La jo police su Guédiawaye bee mooy réglé booy yëpp. Nañ dem pour Guédiawaye bi ñooy réglé booy yëpp. Nañ ne nee nañ dañuy xeex, aca nañ jóg.
Ñoom ku ñuy xeexal?
Yow Ahmed Aïdara tëla nga naan da ngay xeex.
Top top
Xadija may ko.
Khadija Mahécor tëla
Alaaji top nee na nañ dem ci commencement BRT ñu dooree foofu noonu.
ñu naan dañuy xeex.
Ñoom kan la ñuy xeexal sax?
Ba te waay waay bàyyi seetaan nee na booy aca nañ xool ba xam.
Manifestation pour ñu libérer Lat Diop loolu la di.
Mais Mbaye Peex de moo jiite wax ji moom. Ma nga këf micro bi de libéré Lat
Libéré la.
Lat Diop.
Diop.
Le futur député.
Mbaye.
Waaw, ñooñu ñëpp sax mbay pe sax war nañu xool parce que bu nee libéré mbay te dossier bi nekk mu nekk dossier kii war nañu jéem a xool ba xam.
Ay alaaj.
Enquête, ah enquête yi kay waaw, enquête affaire yi ay enquête la di.
Mbay peex daa bëgg doon député rek day dëggal boobu moom waxoon na ko sax.
Ay enquête la. Ay enquête la.
Enquête.
Am na am na am na am dégg de dem am na mbër mun ma ci dee.
Mbay pe do
Ah.
waaye
Dossier bi.
Ah bon.
Am na mbër muñ ci
Dee.
mu
Mbër
ah baax na.
ci
mu xa dee dee. Mbër xarit son bu la sax.
Nee na mbër muñ ko ci dee.
Am mbër, waaw waaw.
am na mbër mun la ci wax. Ah, ni ci la bokk.
Mbër mu bëgg Lat Diop.
Lat Diop ñu ko bëgg mu fi nekk bari na de, bari na
Baax na, mi ngi noonu su kay na Omar nañ ko.
Na ndaw la lu dem.
de.
Mais suba la suba dégg naa suba la lépp di leer.
Incha allah.
Ah mais Lat Diop ñu ko bëgg bari na de.
Waaw waaw, incha Allah yal nañu Yàlla
Lat Diop li ko doon bëgg ci kër kii bi tam nekkoon député
Suba suba
may ñu fekk ak
bari na de.
la suba.
tal ba déglu xaar
Waay.
Vraiment.
yëf yi.
Mbër mu saf mbër mu saf xorom.
Incha Allah ñu ne bëcc lépp ci taabal ji.
Incha allah.
Mbër mu saf xorom.
Ñu xam kii kii.
Mën a fecc loolu.
D'accord Omar waa Omar yow Omar yow tamit nag.
Di dem Amérique di ñëwaat.
Waaw, mais loolu est-ce que du fake news? Ah, gis naa ko de, mais est-ce que du fake news?
Waaw.
Gis naa ko ci xaw ci réseaux sociaux yi de.
Ah, mi ngi noonu sukkee na. Lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour, jox leen dig daje
Du jour.
Ma jigéen mi est-ce que du
nag beneen yoon ah.
Incha allah.
ma jigéen mi est-ce que du kii, parce que ma jigéen mi ne temps yi day sañse rek.
Est-ce que du prête non?
Waaw, yooyu jaaxal na ma de.
Son bi yow lan laa def yow tamit
Aka bari ci dëkk
Waaw,
nag.
bi prête non.
marque yi yenn solu marque yeeg yenn kii moom.
Jërëjëf.
Am na solo.